Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ku ciy def garab goo gis rocci ko, di nga mas a rocci garab gu ami dëkk. Ubbi L'Observateur. Piscine party ba woon keroog ci Almadi jur na fitna juree ci tribunalum Dakar. Ne ñu jàppoon ci piscine party bi daf ci am benn xale bu jigéen boo xam ne baayam ku ñu xam la ci réew mi, ne woon na fi sax ab ministre ci jamonoy Parti socialiste. Moom xale bu jigéen boobee Canada la jóge woon, ñëw Sénégal, demoon bokki ci piscine party ba. Ba ñu leen jàppee ñu toll ci 47 nit. Démb ci la ñu leen defeere, ñu waroon a jàkkaarloo ak procureur bi. Ndekete xale bu jigéen bi ñu leen jàppale woon di doomi ancien ministre socialiste bi dafa corona. Nee na ab avocat bi ñu leen yóbboo gendarmerie wax na ko enquêteurs yi, waaye faale wuñu ko. L'Observateur nañu ni ko ab avocat xamee moo di bi ñu leen indee ci cave tribunal ba, fa la ko avocat fekk xale bu jigéen bi, fa la ko xamale ne dafa corona, laaj ab téléphone am, ñu indil ko ko, mu génnee ci résultat yi wane ne dafa corona. Yéenekaay bi nañu ci la avocat bi demee wax ceeg ñi mu ko war a wax, ci la procureur bi santaane ñu jële leen ca cave tribunalum Dakar, yóbbu leen hôpital Fann, defal leen ay test. L'Observateur nañu te yëf yi yamu rekk ci 47 nit yi ñu jàppoon ca piscine party ba, ndax ba ñu leen yóbboo ca cave bi tribunal ba fekk nañu fa ñeneen. Boo boolee ñeneen woon ca cave ba yëpp ci ay détenu, ñoo ngi toll ci 87. Ñoo ñit bi ñu leen testé am na yeneen i cas coronavirus yu feeñ ci seen biir. Les Échos nañu cas coronavirus boobee feeñ ci gone yi ñu jàppoon ca piscine party ba jur na jaaxle gu rëy démb ci tribunalum Dakar, ndax ca ña ñu jàpp da ci am kenn ku corona. Lattre bi ne ko du kenn rek, ñeent ci ñoom ñoo corona. Mu des léegi nag ñi ñu amal contact, doore ko ca gendarmerie ga ñu njëkkee ba ca tribunal gi ñu mujjee démb. L'Observateur ne ko détenu ya mu newaloon ca kaaf ba ñoo ngi toll ci 80 détenu ak ñaar. COVAX ñoo ngi waxtaan ak réewum Chine ngir amee ci moom lu toll ci 200 000 doosi vaccin. Abdoulaye Diouf Sarr leeral na it ne ba fi ñuy waxee ni amul benn ñàkk bu duggagum ci réew mi. L'Observateur nañu moom Diouf Sarr mi ne réewum Sénégal doo vaccin yu toll ci 200 000 dose vaccin yu Sinopharm. Ginnaaw bi ci la ñu retiré waat xibaar bi ci compte Twitter bu ministre bi. Source a mel ne ku naan ñu li indi loole moo di réewum Chine dafa may Sénégal ay ñàkk yu toll ci 200 000 ñàkk, waaye kilifa yu réewum Sénégal yi nee nañu bala ñu koy jëfandikoo dañuy xam dëgg-dëgg ñàkk yooye ana lan la ñu làmboo. Journal bi nañu la ciy ñuul nag moo di chinois yi maye ñàkk yi nangu ñu wax li tukki ci essai clinique yi ñu doon def ci vaccin yi. Ay vaccin bu doon faj étudiant bii di Sadio Ousmane Diédhiou, ñu ne président de la République Macky Sall pikir na ko. Yëral xët mu njëkk L'Observateur. Jiital kudd centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru di Maguette Sène, journal bi nee nañu moo joxe xibaar bi démb, xam ne ne président de la République Macky Sall ci turu état bu Sénégal jël na dogalub mottalil étudiant bi li mu soxla ngir mën a dem faju ji. 120 million la président nee na dina ko ko joxel. 120 million la président nee na dina ko ko joxel. 100 millions yi danañu ko yónnee hôpital ba mu war a fajoo ca Bordeaux. 20 millions yi ñu dugal ko ci compte Sadio Ousmane Diédhiou, mu doon ay frais de wajaasam. L'Observateur dolli ñu ci ne docteur Ngom, médecin bu ndem si Yàlla Ousmane Tanor Dieng ak Cheikh Béthio Thioune, moo ci dugal loxom bu baax a baax. Yëf yi 288 millions la waroon a doon. Docteur Ngom def ci pexe, dox ci wax ci ba mu wàññeeku ba yegg ci 120 millions. Sadio Ousmane Diédhiou, yéenekaay bi nañu ab étudiant huitième année médecine la. Feebar bi ñu naan aplasie médullaire moo ko dal. Ñu dali ci beneen étudiant Sénégal bu ay mbiram xëy fës ci yéenekaay ñu xëyandool. Libération nee nañu moo di Jaari Sow mi réer ca France 9 fan ci tey. Yéenekaay bi xamal ñu ne ay mbokkam nee nañu ñoo ngi dundee yaakaar ba léegi ne seen doom joojee di Jaari Sow, Yàlla sunu borom dina ko niitaat ba mu feeñ. Libé nañu waaye enquête ba ñu cee def nag, fa ñu ko gën a jëmale jamono ji moo di moom Jaari Sow fa mu nekk moo fa bàyyi boppam. Ñu bàyyi coow loolee te wax ci coow li am ci Dakar Dem Dikk ci diggante maître Moussa Diop ma ko jiite woon ak Boun Khatab Sylla ma ko fa wut. Vox Populi bind ne ginnaaw kàdduy tuuma yi Boun Khatab Sylla yëkkati woon teg ko ci kaw ndoddal maître Moussa Diop, maître Moussa Diop weddi na ko ba tegalaat ko moom it yeneeni tuuma. Maître Moussa Diop nee na ba mu jugee ca Dakar Dem Dikk ak léegi ak noos ak ko gundaandaat ak ndaataata lax moo fa am. Maître Moussa Diop ne véhicule de fonction bi Boun Khatab Sylla di dawal 85 millions lay jar. Nee na it Boun Khatab Sylla recruté na ca Dakar Dem Dikk ñaari sëriñ yoo xam ne ku ca nekk salaire directeur nga am.
Comptoir.
Bismillah. Waaye xanaa ku ma am ndey ku ma amul ndey daa am ci réew mi. Tribune yéene kaay ne waa piscine party ba day, waaw, ca Almadi ge, waaw, 47 yi nga xam ne ñoom lañ tegoon loxo day, ñeenti ña ndeke dañoo corona. Allahu akbar, la ilaha illallah. Yéene kaay gi ne dama ne doomu aadama yooyee kon ndekete ba ñuy ñëw ca gendarmerie boo ko am day corona lañ fa indaale. Tribune yéene kaay ne te bu ñu sukkandikoo nag ci Seneweb day, waaw, gis nga ñooñee vacances la ñu ñëwoon ci réew mi lé jóge ci diwaanu Europe. Ne nañ leen profité nag amal kon suñuy feet ci Ndakaaru Njaay jël Jóob, ci la mbir ma wàccee seen kaw. Yéene kaay gi ne te gis nga tolluwaay yuk wàllum corona joojee ci diwaanu Njaareem tamit day war nañ koo xoolaat de, parce que médecin chef région ba ca boppam, waaw, daal dinay tiit lool ànd ak njàqare ci lu jëm nag ci wàllum kaa yooyee kon nañuy yokkee ak nu nu mel. Te nit ñi nag gëmuñu feebar bi de, rawatina nag ci diwaanu Touba gële maar day taali nga xam ne nit ñi respecté wuñu mesure barrière yi kon benn yoon laa la wax. Ñu ci bëree bëri tamit jàpp nañ ne feebar bi amul, mesure barrière yi lée faale wuñ ko, takk masque moom waxaale wuñu ay mbiram sax ca diwaanu Touba laa la wax. Docteur Mamadou Dieng, waaw, nee na kaa yi nañu yéegee kon ca diwaanu Touba.
Googe ragal lu na lool. Ba pare ñu ci bëree bëri tamit gëmuñu feebar ba. Les Échos yéene kaay ne tribunal ba day njàqare tiis la fa corona ba indi de. Daf ci am kenn koo xam ne day bañ ko defeeree waa piscine party ba la. Waaw, ndeke dafa indaale kon jàngoroy corona ja de ca kaaf ba, te nekkoon na fa ak daanaka lu tolloo 50 ci ay doomu aadama laa wax. La ilaha illallah. Avocat yaa, magistrat yaa, garde pénitentiaire yaa ak ñeneen ak ñeneen day seen bakkan ca xottu gerte de. 24 heures yéene kaa ne lii faj nag maanaam corona googe, Covax wala Sinopharm. En tout cas Abdoulaye Diouf Sarr day ministre, waaw, nee na président bu Chine Xi Jinping daal dina ñuy may lu tolloog 200,000 ci ay dose. Aha, waaw, source aané Sénégal d'accord nañu de ci 200,000 dose yooyee, waaye dañ ne attention bin bin de, il faut que Sénégal daal di xool nag ay éléments scientifiques balaa ñoo nangu sarax boobee nga xam ni kon waa Chine dañu ko sarax. Yaa illallah. Parce que mbir mi day ñaari problème la am. Bu njëkk ba mooy Chine ci boppam daal lànk ndaare tëdd ca suuf de, ne du partager ay données ci essayage clinique yi nga xam ni kon ñu ngi koy essayé yooyee. Booy benn ba ñaar, vaccin bi ci boppam nga xam ne ñi ngi waaj a valider nag phase 3 am bi lée, xarañteem daa des de 79,43 %. Loolu xarañam des na. Yéene kaay daaw da càmmi ne fi mu nekk ni la day ci volcan lañ toog de mardi, parce que lu tolloo 11 ci ay doomu aadama ñoo dee ci benn bis. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. 32 ci ay cas yi garaaw, 150 ci ñoo xam ne kon jàngoro ja dal na leen day, 102 cas communautaire. Allahu akbar, la ilaha illallah. Abdoulaye Diouf Sarr, ministre santé, waaw, ci Vox Populi day nee na ñoom nag ña ngay wax ak waa Chine day ngir ñu jox leen lu tolloog 200,000 ci ay dose vaccin. Direct News ne daf yëngal ak lambatu day di cacophonie totale moo am ci nguur gi de mardi Italie. Dama ne la Abdoulaye Diouf Sarr deelee gum na lu tolloo 50 laa lay wax nii ci ay doomu aadama ci 12 fan. Allahu akbar, la ilaha illallah. Sénégal nag léegi bokk na ci juróomi réew yi nga xam ne kon ñoom ñoo gën a deele ci espace UEMOA bi. Président Macky Sall nag fi mu nekk nii xam nga lan moo ko war? Jël koo xam ne am na xam-xam ci wàllu santé, daal di koy def ministre de la santé laa la wax. Ñu audité matériel bi nga xam ne day foo force Covid ba moom lañ jëndaloon waa santé, nañ leen ko audité. Macky Sall loi am ba day Les Échos yéene kaay nee na gis nga saisine conseil constitutionnel boobee, waaw, ngir attaqué nag loi bi état d'urgence ba. Abdou Mbacké Dolly day dal na ci kaw frère am bi ak député PDS ya mar di tali. Waaw, parce que Abdou Mbacké Dolly day, waaw, nee na bépp député boo xam ne kon justice moo la tax a jóg, waruñ laa ñaan sax naan la ñëwal signé loolee. Waxtaan naa ak président Cheikh Mbacké mi lée juróom benn yoon laa la wax, saa su ne danaan ma waxtaanaguma ak Abdoulaye Wade, te ñoom nag ñu ngi tooñ Abdoulaye Wade. Exclusive yéene kaay ne Mamadou Diop Decroix day daal dinay wax ak force vive de, nee na jot na ñu jóg jàmmaarloog Macky Sall laa la wax. Les Échos yéene kaay ne procureur ba day démb, waaw, nee na 10 000 problème, yow olee nga indil ñu 10 000 solution, ngay yokk say 10 000 problème laa la wax. Waaye rapport bi 10 000 problème day ca tribunal ba, waaw, ci source a nee na waxuma couvre-feu de, waaye mars sax fu ma ko gisati damay wiiri ñëf. Vox Populi ne cay tuumaalante gi la ci yorin gu bon ca Dakar Dem Dikk. Maître Moussa Diop day, waaw, daal dinay daal jaxal na na kii di Bun Xataab Sylla. Maître Moussa Diop ne directeur général Dakar Dem Dikk bu bees bi lée jënd na ab oto boo xam ne 85 ci ay millions lay jar, 85 millions laa la wax. Eh way Samba, daal di jël nag ay sëriñam wutal leen ay salaire directeur ca Dakar Dem Dikk googe. Yaa jum wala maa jum? Maître Moussa Diop ne looloo am laa la wax. Ndaataata la ku ndaa ndaat ak noos bambula ba ma jugee ca Dakar Dem Dikk ba léegi ni lée looloo fa am. Maître Moussa Diop ne Bun Xataab Sylla nag dama koy yóbbu ci kanamu yoon, citation directe. Bu dee président Macky Sall nag, man Moussa Diop paaka la ma jëm ci digg ginnaaw. Tribune yéene kaay ne maître Moussa Diop day dugal na Omar Bun Xataab Sylla mi la de. Ah waaw, maître Moussa Diop nee na nguur gi ci boppam yoreel na Dakar Dem Dikk 7 milliards. Eh way Samba, te DG bu bees bi day ñaari sëriñam la jël ñuy liggéey ci kër ga ak salaire yu baax den di waay jënd oto buy jar 85 millions. Eh way Samba, marché wu carburant wu 6 milliards. Eh waay, yéene kaay dee média gi ne waaye yow ana justice bi le, ay yorin gu bon gi le, ana justice bi le. Réew mi quotidien ne ay tuuma lante dem dikk la de, maître Moussa Diop, Oumar Bun Khattab. Lii quotidien ne gis nga Dakar Dem Dikk, waaw, lii day mandargaal yorin gu bonuk Sénégal rek, mal gouvernance su Sénégal gi le. Oto wu 100 millions la DG bu bees bi di dawal. Eh way Samba, yorinuk seen waa kër, seeni sëriñ, seeni jabar ñu leen di dundal. Eh way Samba, Libération yéene kaa ne xoolal ma concession wu 25 bi lé dañ ko war a sànni ca poubelle ba de. Dakar Nav, waaw, mooy trésor portugais de, ci 12 milliards yoo xam ni kon moom la ñu dugal seen poste ci 2020 bi lé, 1 % dong day la ñu jox nguuru Sénégal gi lii na ca contrat ba. Eh way, Dakar Times de ICS ngay bañ ñoom ñu yoreel lu ëpp 200 milliards nguuru Sénégal gi, lànk ne duñu fay, xaw ma lànk la, xaw ma dañoo bañ, xaw ma retard redevance minière yi. Alassane Diallo mii nag di DG wu ICS, xaw ma daa yeb république bi, xaw ma da leen a sampal ndënd. Évidence yéene kaay ne en tout cas délégué yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca ONAS kay day, waaw, daal dinañuy setal na kii nekkoon fa directeur général Lansana Gagny Sakho, waaw, parce que dafa am ñenn ñoo xam ni kon dañu ko tuumaal ne yorinam googe jaarul yoon yoon, waaye délégué yi setal nañ ko de. Libération yéene kaay ne coowal Jaari Sow day enquête ba, waaw, daa mel ni xale bi fa mu nekk day moo fa bàyyi boppam de, maar di tali moo fa bàyyi boppam de. Laas ne ginnaaw.
Une semaine a ngi ni la bi mu réeree day. Jaari Sow mi, waaw, seen nañ ko ca Paris ke Paris la France. Baax na. Lii quotidien ne coowal Jaari Sow day, mbir mi daal mën nañ cee xaar lu ne ba pënd wi wuri rek. Ay, ba pënd wi wuri. Waaye lu pënd wi wuri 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 du tax ñu fàtte pétrole bi de, déedéet, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.